Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min amazati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala Muhammadin wa raddi an xadimihi. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ngi ci seen biir émission Daarul Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano. Ci xarale gi ba ngeen mën koo dégg, Serigne Modou Mbaye Thiam, ñoo ngi koy nuyu te di ko ziar. Ñoo ngi leen di ziare te di leen balwaq te di leen balaq, di sàkku ci yéen ñaan. Kon ñu dellusiwaat rek ci tomb yi nga xamante ni moom la sëriñ bi daan jàngale, daan ci yeesalal ña nga xamante ni ñoom la jamonoon teeloon. Kon ñaari fan yi weesu tegoon ngeen seen baaraam ci tomb boo xam ni bu yaatu la woon, boo xam ni sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar Cheikhul Khadim waxoon na ni juróomi tomb la yoo xam ni jullit bu sàmmonteeg moom da nga mucc àdduna, da nga mucc alaxira. Kon xanaa ñu yeesal ko rek. Waxoon na ni jullit war naa sàmmonteeg juróom-ñeent yi, ndax nee na jullit dafa war ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu ñuy defee lu bon. Lum xamul bu mu ko wax, lum mënul bu mu ko def, lum moomul màndu ca. Loolu yi ay waxama radiyallahu taala anhu. Ci bis bu njëkk ba jàngatoon nan ci lan mooy ragal Yàlla ak lan mooy ragal ku ragal Yàlla ak lan mooy ragal ku ragalul Yàlla. Ñaareelu fan ba muy démb amoon nañ suñ gan gu tedd muy Sëriñ Mbërgu Jóob, moom moo yor ëttu taalif yi. Mu dikkoon ci maanaam bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu ñuy defe lu bon. Mu doonoon waxtaan wu amoon solo, ñëpp rafetlu ko, ñoo ngi koy sant te di ko gërëm. Kon nag tey ñu dikk ci tomb bu mujj bi rek, muy jullit bi kon nee na lum xamul bu mu ko wax, lum mënul bu mu ko def, lum moomul na ca màndu. Waaw, lum xamul bu mu ko wax. Kon sëñ bi mi ngi ñuy jàngal nañ fegu, ndax wax day loo xam ni bu xasee génn moom mënatoo koo dabu, Yàlla nay lu baax. Te it wax di loo xamante ni jamono ji daanaka mooy dox, mooy li ñuy wax communication tey, ndax nit toujours dafay soxla xibaar. Gis nga rajo fi njëkk, journal yaa ngi fi, mujj télé ñëw, taxut mu doy, ñu ngi ci internet. Lu xew fii tey yendu ji fee, lu yendu fee fanaani fii, te taxut nit doyal ci. Waaye kon jar naa sàmm ñu xam li ngay wax lu mu doon wala liñ lay wax lu mu. Kon yamul rek yow li ngay wax, ndax li ngay wax war nga ko saytu, ndax bu xasee génn sa gémmiñ ma ngay dugg ci nopp, te xëy na lam fay yàq sax moo ëpp lam fay defar. Te li nga génn ci sa gémmiñ, wax dëgg Yàlla, mu yàq darub jàmbur ba mujj kooku dana xat ci dëkk bi, xat ci koñ bi, ak njabootam xat ci koñ bi ba dootuñu fa jar dara. Loolu yaakaar naa ni boo ci jubloon lu baax it, loolu moom du lu rafet. Te nit war nga ko sàmmal ñett yi, sa moroom jullit war nga ko sàmmal deretam, war nga ko sàmmal deram, war nga ko sàmmal alalam. Te lu ci bari wax rek a koy yàq. Kon nañ jéem a rafetal suñuy diggante, jéem a sàmm suñuy kàddu, ndax bari na yoonu tasawuf day ak yoonu tarbiya bokk na ca lañ lay feguloo ni la saw làmmiñ moom na nga ko téye, boo ci mënte lu baax wax lu baax na nga noppi. Ba tey kon wax ji yow mi koy, yow mi muy ñëw ci yow it, bul def lun la andi rek nga dugal sa biir jàpp ne lu baax la. Rawatina bis boo jamonoon teeg ñi nga xamante ni ay yéefar lañ, ñuy wax loo xamante ni luy yàq lislaam la wala luy taqal derub lislaam. Ndax buñ demee ci Alxuraan, suñ borom mi ngi lay wax ni la: yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu. Maanaam buñ la indilee xibaar, bul tëb tëb rek jàpp ni loolay dëgg, saytu ko, xool ko ba xam mbir mi am ki ko wax ndax wér na, ndax fa mu ko waxee wér na, ndax ña ko seede wér nañ. Boo loolu yaakaar naa buñ ci jàppee duñu juum, te it duñ wax loo xamante ni luñ xamut la, ndax wax loo xamut moom mooy wax maanaam dafa tojaange rek, ndax loo xamut wax dëgg Yàlla waroo ci am benn xam-xam bu màcc ba ciy wax ba ciy jàngale. Waaye sëñ bi lu mu la tereet dalay digal ba tey, bu nee la loo xamul bu ko wax, la nga xamit te muy lu baax bu ci tay.
Ndax bu dee yër ngay mbir muy lu demee ni jàng wala xam-xam loo xamante ni dana jariñ am bi yëpp, boo toogee noppeet yoon dalay daan. Waaye boo toogee ni mënewuma ko, wala ah man de li waa gaay war li ñu waroon wax wax naa ko, nit ñi wax nañ ko, loolu du position, loolu du doxal diine, du doxal l'islam, te du yërmande. Li nga xam muy jariñ nit ñi boo ko dencee loolu yaraange la. Ndax suñ boroom bëgg na ku saytu xam-xam, bëgg na ku jàng xam-xam, waaye li muy bëgg ku jàng xam-xam it kam ci gën a bëgg mooy ka ko jàng ba noppi di ko jàngale, muy xam-xam bu sell. Loolu kon nañ ci bàyyi xel. Bu sëñ bi ne loo mënul bul ko def, waaw, suñ borom subhanahu wa taala mi ñu bind sax dalay sant ne la loo mënut moom santuma la ko, waaye sëriñ bi tam bu la teree dalay digal la nga mën lépp tam dagan, la nga mën lépp tam mën ci dimbali sa mbokkum jullit, mën cee dimbali sa mbokkum taalibi, boo ko deful yaraange dana la dal. Ndax dëkk ak nit yow nga yor ba doyal, nit ki wax dëgg Yàlla xaw a am ay gàllankoor, nga denc ko te mënoo ko ca dimbali, loolu yi dana la dal. Ndax suñ borom bëgg na ko tabe lool, waaye li muy bëgg bëgg ko tabe, maanaam ku néewle ba noppi tabe la gën a bëgg. Kon nag nañu seddoo li ñu am, di wax loo xamante ni nag wax dëgg Yàlla bu jëf ja jotee rek nga jëf ko. Ndax Cheikh Abdul Ahad radiallahu taala anhu day daana wax ni nit day boo jëlee waxi démbam méngalu ko ak jëfi teyam ñu bokk nuroo, nee na jàppal nit a ngoog. Waaye diggaaleeg sa mbokkum jullit, sa mbokkum taalibe, ni ko bu bis sàngam de dinañ def nangam, loolee jot jëf ja te jëf ja manqué, loolu it yaraa nga mënu ko weesu. Kon ñu góorgóorlu ci loolu. Loo moomul nee na nga ca màndu. Ah, loolu nag day daal di andi li nga xamante ni rek mooy li ñu lay wax ni la, maanaam fii nga xam ne fi lay say liberté yam daal, liberté bu jàmbur fa lay tàmbalee. Loo moomul nag màndu ca, du ni rek looy gis la di ca teg sa loxo, déedéet. Sa cër yi sax ci yooyu la, mooy li ngay xool ginnaaw moomoo ko, wax dëgg bu ci teg sa bët. Foofu nit ñi xam nañ fi ma jëm. Bu dee wax dëgg Yàlla lii ngay dégg du lu baax, loolee moomoo ko, da nga caa war a màndu. Bu dee fii nga jëm doo fa sàkk lu baax, foofee moomoo ko, bu fa dem. Loxo yi bu dee la ngay jël wala la nga jàkkaar loolu moomoo ko, bu ca teg sa loxo ba koy jël, moomoo ko, loolu da nga caa war a màndu. Kon nan déggee wax ji foofu, maanaam juróomi kii yi nga xamante ni cër yi nga xamante ni dañ ñu ko dénk te diñu ko laaj ëllëg, màndu googu la ci sëm yi jublu, du ni luñ tege rek nga war koo jël wala déedéet, waaye la araam moomoo ko, da nga caa war a màndu. La araam muy ci gis, moo xam ci télé bi la wala ci journal la wala ci lu mënti doon wala mu seetaan, moomoo ko, da nga caa war a màndu. Kon nag nañ jàpp ni sëriñ bi foofu lay waxe, nañ góorgóorlu ci wax ji, maanaam góorgóorlu ci jëf ji, góorgóorlu ci cër yi. Loolu yaakaar naa ne buñ sàmmonteeg moom ni sëñ bi waxee nii, juróom-ñeent yooyu ku sàmmonteeg ñoom da nga mucc àdduna, mucc alaxira. Te loolu rek daanaka moo ñu fi andi, moo ñu fi bàyyi, fas yéene mucc àdduna, mucc alaxira. Ndax àdduna moom bis boo fi muccee, maanaam am fi sa teraanga, fexe ba suñ borom musal ci mooy wax dëgg Yàlla sa ëllëg dana boo jàppee tam ci ndëgër laay muy sëriñ bu wóor, moom rafetal njort ni wax dëgg Yàlla ëllëg lépp dana baax. Kon nag ngeen jàpp ni aussi maanaam wax yombut, dégg neex. Kaddu yi lépp lu ngeen fi dégg loo xamante ni da ngeen jàpp ni lu matadi la, jàpp leen sama matadi man mii keppa, waaye yéene ji ak yéene liggéeyal Serigne Touba weesu na loolu. Ko tey it maa ngi leen di woo nag ci Daarul Xasanaat, nii ma woowe woon sama gan gi Serigne Bargui Diop, jàpp leen ni yéen it képp koo xamante ni jàpp nga ni am nga loo xamante ni bis boo ko génnee wax dëgg Yàlla mbokki jullit yëpp jariñu ci. Ah, ubbil naa leen buntu, indi ubbil naa leen micro, bu ngeen ma woowee buñ jokkoo ñu seet ni ñuy def ba yéwénal ko. Foo mënti nekk rek bu soobee Yàlla, bu dee lu jàppandi la man dinaa mën a jóg ñëw ba foofu ñu saytu ko, seet nuñ koy jàppandi ba wax dëgg Yàlla mbokki taalibe bi yëpp mën cee jariñu. Ndax loolu rek moom moo ñu fi bàyyi, looloo ñu fi indi, loolu mooy sunu yoon ci Serigne Touba. Kon xanaa ma ginnaaw waxtu yi dañoo dab, ma jukki leen lenn ci li nga xamante ni jëlee naa ko ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké bi muy Xuratul Hayni, muy nee na koo xamante ni da nga jàng téeméeri Lixlaas benn fan, maanaam benn fan bés boo fexoon ba di jàng téeméeri Lixlaas daal, suñu boroom dana la jégal bakkaar yi 50 at. Loolu nag lu am solo la, ndax dund 50 at rek daanaka daa yombut. Ah, ñu ci benn fan nga jàng ci 100 Lixlaas, maanaam téeméeri xul walaahu ahad ak ni mu jàppandee, ñu jéggal la bàkkaar yi 50 at. Loolu jar naa daw jëm ca, te ñuy sàkku ci yéen ñaan, bu leen ñu fàtte ci ñaan. La ca des nag mooy Jéggulu rek te xam ni waxtu wee ñu dab ak programme yi xaw a xat, ñu ngeen teg seen baaraam ba ëllëg ak jàmm rek ñu dellu si ci tomb yi. Kon ñu fàttali tomb bi nga xam ne moom lañ doon fàttali, moom lañ doon jàngale, mooy sunu sang, sunu sëriñ Cheikhul Khadim nee na juróom-ñeenti tomb ngi yoo xam ne daal jullit war na cee bàyyi xel. Mooy ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu ñuy defee lu bon, loo xamul bul ko wax, loo mënul bul ko def, loo moomul màndu ca. Nee na juróom yooyu, juróom-ñeent yooyu, ku sàmmonteeg ñoom da nga mucc àdduna, da nga mucc yowmal xiyam. Suñ mbokki taalib yi yëpp am luñ liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmal suñ borom, bàyyi ñu fi ba ca kanam, baax ñu njaboot bu barkeel, njaboot bu dundal islam, di jaay sayyidil awwalina wal axirina sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Barke Cheikhul Khadim sunu sëriñ, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.